On daroyi no oustaz daroyi ni tan, koto yeeso tan.
Mu ne da leen di ñaax taxawaay bu oustaz am, bu ngeen taxawee taxawaay boobu rek, ci kaw ngeen jëm.
Ɗo noon hannde ko beltiiɗo won ɗo, sabu beltiiɗo neɗɗo waawata haalde ko juuri.
Mu ne moom nag dafa kontaan. Moo tax nit bu kontaanee, xolom bu amee lu muy yëg rek, pour mu wax wax bu gudd du mën a nekk. Ndaxte lii yëpp tey mënu toogaayam bi yëpp boo ko gisee, mu ne mbégte kese la.
Ɗum noon ko yettere Allah.
Mu ne nag cant ñeel na Yàlla, Yàlla mu leen may xel yi ba ngeen mën a doxee lii ci kaw suuf.
Tawi ko ɓernde weltiinde tan du'oro tan, ɓerɗe meɗen ɗe beltiima te en.
Mu ne bu fekkente ne xol bu kontaan mooy ñaan, ah, moom xamal ne ñaan bi moom ci xolam la ko tibbee, ndaxte dafa kontaan trop.
Sabu gargol ɗo oustaz fof feewi, hay dara alaa ko manque ɗo.
Mu ne ñëwaw oustaz bi lépp dafa jub, dara dara desu si. Ah, yéen nag seen jëmm yi ci la bokk.
Quartier o weltiima, yimɓe quartier ɓe beltiima, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mu ne quartier bi ñëpp a kontaan, ndaxte sànq oustaz mu ngi ci jàkka ji, am na ay kàddu yu mu fa jot a rotal. Lépp, lépp, lépp buñ ko tënkee, yéen tamit joué ngeen ci rôle bu mag a mag.
Kadi no mbinomi to jakka ɗo ni, enen to eɗen cakki juuɗe, eɗen toro mo du'a o, te enen ne du'anoɗen mo, Allah ɓeyda mo doole, onon ne menen du'ano on, onon association Mandi o.
Mu ne comme nu mu ko waxee yoon ci jàkka ji rek, waa koñ bi yëpp ñu ngi sàkku oustaz ñaan. Oustaz, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ñaan ci koñ bi, ñii jeunes yi tamit nga defal leen ñaan. Seen association bi ñoom tamit ñu yëkk ba ñu yokku ba yëkk ko. Mu ne loolu daal moo nekkoon ay kàddam, kàddu bi yëpp kàddu cant la, kàddu boo xamante day wane mbégteem. Ndaxte jëmm ji toog moom pour nga am ko yombul. Bu bàyyee ay yitteem yëpp ñëw teewe fi, ah, dañ koy sante Yàlla. Yéen tamit ñu ngi leen di sant. Ndaxte oustaz wax na sànq ci jàkka ja, mu ne waxoon ngeen ko, mu xaw koo fàtte, démb ngeen wax ko. Mu ne leen bu ngeen tey tamit na ngeen ma ko fàttali, ndaxte yitte yee bëri. Amoon na fu mu waroon a dem, waaye bàyyi lépp. Kon nag day wone taxawaay bu mu taxaw ci daara ji ñor na ko lool. Ndaxte tey lu fi nekk ñun ñëpp mënuñoo jox oustaz dara. Mun na am sax fuñ ko waxoon pour mu dem fa, mun na faa jëlee dara, waaye ñun mënuñoo defal oustaz dara lu dul ñaanal ko Yàlla, wone tamit suñuy mbégte bu baax a baax. Taxawaayam ci lislaam bi ñu ngi koy gis, ñu ngi koy seetaan ci réseaux sociaux yi, di ko seetaan ci télé yi, ci jihaad bu mag la nekk. Kon nag jooyatuñu Maam Abdou, jooyatuñu keneen, gis nañ ko moo nekk fii. Ñu ngi laan oustaz, Yàlla na Yàlla may wér, Yàlla defal la jàmm, lépp loo sumb rek Yàlla na sotti ci barke Yonent bi. Xale yëpp ñu ngi ñaan, wane nañ suñu mbégte bu baax a baax. Juzita xayran, di leen ñaanal waa station bi, yéen tamit ngeen yokku ba yëg ko ci barke Yonent bi.
Jërëjëf. Ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm vraiment si kàddu yu rafet yi nga xamante ne nii moom ngeen daal di yëkkati rek si jëmm ju tedd yi nga xam ne moom moo toog nii, muy Oustaz Makhtar Sarr. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, rëccuwuñu benn yoon parrainage bi nga xam ne moom la ñu def si moom, waaye tamit nag ambassadeur bi nga xam ne moom nañ ko tabbee. Di profité également si occasion bi di sant di gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ni tey jàpp nañu si journée bi ba mu matadi. Donc ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ku si mel ni suñu yaay Nabou Dioum, moom itamit nag marraine la, vraiment jàpp si journée bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waa presse bi itam, muy waa Kër Ndanane TV, ñoom it depuis ce matin ñu ngi nekk ak ñun di ñu defal couverture médiatique bu am solo. Ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Si turu présidente bi muy Rokhaya, mu ngi sant di gërëm bépp membre boo xam ne ñëw nga àndandoo ak ñun si li nga xam ne moom moo di journée d'excellence bi ñu jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi. Donc cant ak gërëm vraiment ñeel na leen. Dañu programmé woon nag si biir def li nga xamante ne ni moom moo di concours récital Coran, mais xam nañ ne temps bi xoj nañu, ndax ki nga xam ne tey moom la ñu àndal am na loo xam ne war na ko dem couvrir léegi si kanam. Maintenant nag li ñuy def mooy benn stratégie, xool juróomi ndaw yi nga xamante ne ni tey ñoo gën a sori si alxuraan fii si daara ji, ñu jël leen teg leen fii, jox leen li nga xam ne moom moo di ay cadeau. Bu ko defee seeni morom yi nga xam ne ñu ngi fi, bu ñu gisee loolu dinañu def seen kéem kàttan ñoom it gën a farlu si li nga xam ne moom moo di jàng bi le ngir mën a jiitu. Parce que nag comme li ñu wax rek, Njëkkantu la boo xam ne bu am am solo la, jiitu la boo xam ne di nga si am yiw, am si fay suñu borom, waaye tamit nag mu nekkaat loo xam ne day delluwaat si yow, mu doon lu am am solo. Donc incha allah léegi léegi xam naa oustaz dina ñëw andi ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy cinq xale yooyu de ñu def remise symbolique boobu. Dañuy daal di jox kàddu gi nag ki nga xamante ne nii moom moo waral bés bi, wax naa ko sànq, muy suñu ambassadeur, suñu rayukaay, idole la, waaye tamit nag idole la si xale yi, ndax comme ni nga ko waxee, dañu koy gis si télévision yi, di ko gis si réseaux sociaux yi, muy dénoncer les tares de la société. Mu nekk loo xamante ne nii tey bu ñu ko gisee dañu siy am vraiment mbégte ak kontaan ak xel mu dal, ndax am nañu koo xam ne tey mu ngi ñu nekkal au niveau national ak international, ndax li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi di télévision yi mu ngi fépp si àdduna. Vraiment muy def ay message de plaidoyer yu am am solo, waaye tamit laay biir bi nga xam ne mu ngi koy laay biir mbokk yi, xaritu jullit yi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy bàyyi xel saa su ne. Kon oustaz, suñu parrain bi itam muy oustaz Makhtar Sarr, ñu jox la kàddu gi nga daal di ñëw si li nga xam ne moom moo di solo si bés bi, gannaaw bi ñu la tabbee li nga xam ne moom moo di suñu ambassadeur u bés bi. Bismillah.
Jërëjëf, macha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi dogal ci mbaaxam ak ci yërmandeem ñu fekke bis bi, muy bis boo xam ne jàpp nañ ko boobaak léegi, mën naa ne yàgg na. Yàlla suturaal nu ba nu fekke ko. Ci diggante bi lu ne xew na fi, ku ne dem na fi. Xew-xew yooyu Yàlla muccal ñu ca, ña dem Yàlla boolewuñu ca. Waaye Yàlla la soob mu boole ñu ci ñi namoon a fekke bis bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci xéewalam yi feeñ ak yi nëbbu. Di yëkkati nuyoo yu sell di ko jëmale ci kilifa daara ji muy Oustaz Balde ak ñi nga xam ne nii yëpp ñoom la seqal liggéey bi. Di am mbégte it ñëw ci daara ji fekk ko fi moom ndongo yëpp. Waaye tamit di am mbégte ci association bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko seq, nekk ci liggéeyal taalibe yi. Defe naa service aux talibés la ñu tudd, action jeunesse, service aux talibés. Bi Yàlla dogalee seen kuréel bi juddu, munoon nañoo xalaat leneen pour di ci def seeni action, ndax ay ndaw lañ, seen yeneen moromi ndaw ñoo taxawal association di ca def yeneen. Waaye bu demee ba nga xam ne ay ndaw am nañ xalaatu nañu ut association, lenn dong nekk sunu yitte mooy nekk ci service u taalibe yi, loolu lu noble la. Yàlla dogal na bi ñuy ñëw kër gaak léegi mat na weer ak lu topp. Bi ñu ma bëggee gis wax ma association bi, ma sawar lool ci gisee ñoom. Bi Yàlla dogalee ñu ñëwit, ñu defal ma wax ci association beeg li ko tax a jóg. Ma déglu leen, dégg leen. Ñu xamal ma ne la 22 août ñi nga am yéene ca Tëngéej, am daara juñ fa dem yendoo ndoog sëriñ daara ba ak ndongo ya. Lu ñu am ci sunu doole fa mu toll ñu yóbbu fa, toggal leen ay ñam, nekk ak ñoom ba ngoon. Ñu invité ma ci en tant que ku nu bëgg ma bokk ci yiw wi. Bi ñu waxee ba yeggal, dama ne leen munoon ngeen a bañ a ñëw sax, munoon ngeen ma woo téléphone rek mu doy. Ndax dama jàpp ne kuy defal daara man ngay defal, Def daara it mën nga def. Tey daara Oustaz Balde fii, bu ma toogoon fële ma nekk ca Zac Mbao, dégg ne Oustaz Balde de daaraam ca Tëngéej ñu ngi koy bundu xataal, ma ngay am jafe-jafe, danaa fi ñëw nii ma fi ñëwee, su ma Yàlla mayee wér ak kàttan. Kon bu amul lu mel noonu, mais mu am contraire ba, mooy ñoo xam ne dañoo ñëw ci daaraam ngir teral ko moo ki ndongoom, kon mënuma lu dul am ca mbégte ak fekke si. Su ma yëgoon ne am na association jeune bu nekk fii Tëngéej, dañoo organiser wu ngir xeex daara yi, association boobu man danaa organiser wu ngir xeex ko. Kon bu ay jeune organiser woo ngir xeexal daara, mënuma lu dul bokk ci, ndax ñaar yooyu rek moo am: xeex daara wala xeexal daara. Te lii ngeen di def xeexal daara. Moo tax bi ngeen ma ko waxee, ma ne leen insha Allah. Fàttali leen ma ko, ndax léeg-léeg may fàtte yu bari ngir yu bari. Ñoom it ñu defee ko noonu, biig lañ ma woowaat fàttali ma ko, fàtte woon naa ko. Ba tey it ma ne leen ci bëccëg bi fàttali leen ma ko, bëccëg jotit ma fàttewaat ko, far ñu fàttali ma ko. Fekk mi nga am ku ma joxanteel rendez-vous ba mu war a ñëw daara ja, ma ne ko na ma dimbale rek ñu paas ko, ñu puus ko ba gannaaw tàkkusaan, ndax dama joxe woon sama kàddu weer ak ci ginnaaw, weer ak lu ca topp ca ginnaaw. Mu nangul ma ko. Léegi la ma woon yi ne ma embouteillage bi moo leen téye, waaye ñu ngay ñëw. Bi may départ, maa ngi am ko may waxal téléphone, maa ngi koy nettali léegi ci jàkka ji. Biñ jullee ba am sëy buñ doon takk ci jàkka ji, maa ngi ko koy nettali léegi. Ki ma woo téléphone, maa ngi wax ak moom ne ko ah, maa ngi dem de, waaye tënku woon naa lool ndax joxe sama kàddu ba noppi ci ku fi war a ñëw, waaye dama ko ñaan mu puusal ma tuuti sunu gisee ba ca kanam, ndax kàddu gi ma ko mujjee jox am na kàddu gu ko jiitu woon, te kàddu googu dama ko fàtte woon, te engagé woon naa ne bu ma Yàlla fekkee mayee wér ak fekkee danaa ñëw ci bis bi. Ma koy nettali waxu arab ba mu wax ne alxurru xurru maa lam yatakallam, gor su nekk gor la fekk waxul, waaye boo xasee joxe sa kàddu moomatoo sa bopp, sa jaamu kàddu. Dangay wax jël buum takk ci sa baat jox sa kàddu mu diri la jëmee fa ko soxla. Lenn doo ngay tax buum nga deñ ci sa baat mooy def la nga wax. Ida qulta naam fa anjidil waada, ndax innal xulfa zam. Soo xasee ne waaw, li nga wax def ko, ndax fausse rendez-vous wax mu deñ lu ñaaw. Inna laa baada naam qabihatu fa bilaa fabda ida xifta na. Ne wii ba noppi ne noo, mu ne lu bon la. Soo amee jiixi jaaxa sax mu ne neel noo, xëy ne wii moo gën ne wii ba noppi xëy ne noo. Kon action jeunesse service aux talibés joxoon nañ leen sunu kàddu, moo tax mënu la ñàkk ñu teew ci bis. Même bu ñu toogoon rek ñu ne suba la ñu yëgal nu ko, ñu am jot gi danañ ñëw teewe ko, ndax daara wax naa leen ko bañ fa ñëwee, man leen damay dégg mbërum làmb mu naan xaalisu làmb lañ ma ngéntee. Ma ne ah, man Makhtar Sarr de mënoon naa wax wax ju ni mel, waaye dama naan bu boobaa man moom xaalisu daara lañ ma ngénte. Ku ñu ngéntee xaalisu daara nag mu noonu lu dul nekk ci service su daara. Ba tax na association bi jërë ngeen jëf, def ngeen action bu noble. Fu ngeen man ci dem def fa lu baax baax na, ndax foo defee lu baax Yàlla mën na laa fay. Waaye lii nag baax gu tegu ci kaw mbaax la, nuurun ala nuur. Ndax fekk ndaw ñoo xam ne amaguñu bàkkaar di jàng téere Yàlla, seeni waajur jëluñ leen en charge.
Sëñ daara bi lañ jël doyloo ko, dénk ko seen doom. Sëñ daara bi moom it am na lu mu am, waaye am na lu mu amul. Am na xam-xam, amul man-man. Waajur wi li tax mënula fay sëñ daara bi mooy dañ koo xañ lu mu waroon a fayalee ndongoom ci sëñ daara bi wala doomam. Waaye du bañ a fayam, du dégager ay responsabilité, waaye daa bokk ci réew mi, am fii droit, ñu xañ ko. Mu bëgg doomam jàng alquran te mënu koo fayal. Daaray yalwaan daaray social la, daaray association la, comme ni ngeen defee association. Taalibe yi di yalwaan dañoo associé ak population bi, ñoo sëñ daara. Population bi daa am lu leen seen diine digal muy saraxe, daa am lu leen seen diine digal muy saraxe. Seen diine digal leen ko ba noppi dig leen ci ne bu ngeen ko defee dana leen jural lii ak lii ak lii. Sarax suñ borom dana la ci bindal yiw. Sarax dana waral nga mucc ci safara. Yonent bi waxoon na ko Sittuna Aïcha ne ko joteel sa bopp ci safara donte benn doggitu tàndarma wala bi shiqqi tamri. Na nga fexe ba saraxe ko ngir Yàlla, ngir mu muccal la ci safara. Sarax day waral sax nga amoon jàngoro, saraxe Yàlla wéral jàngoro yi. Daawu mardaakum bi sadaqa, saafaraa leen seeni jàngoro ci sarax. Sarax dana tax aajo joo doon yóotu Yàlla yombalal la nga jot ca soxla boo amoon. Dana tax loo doon lijjanti mu lijjantiku moom sarax. Dana tax merum Yàlla it du wàcc moom sarax. Société bu gëm lii yépp ci sarax bëgg nañoo gis ñunu sarax. Bi ñu déggee ngëneel yooyu yépp ci sarax di wër ku ñu sarax, dajee git kuy saraxu ku tudd taalibe. Taalibe bi dem jëli saraxam ndax gis na ci njëriñ, ndax sëñ daaraam amul lu mu ko dundalee, daf koy jàngal ba heure lekk jot mu génn jëli ko delsiwaat jàngi. La ko kay jox lekk di ko jox ndimbalu ko ko koy jox la, moom it ndimbalam la. Moo tax ma ne association la. Daara yeeg société bi dañoo associé. Daara ji taalibe bi laara bilaaraan lay wax. Ñu ne laara bilaaraan mooy yaa rabbal anaam. Day génn rek ne yow borom mbindee fi taxaw di xaar kan moo gëm Yàlla. Am ku ne ko am Yàlla jox la. Taalibe bi mu génnee yalwaan Yàlla lay laaj, laajul nit ñi. Moo tax wolof bi dégg waxu taalibe mu ne ko am Yàlla jox la. Waxu ko am ma jox la de, waaye am Yàlla jox la. Yàlla mi ngay woo. Taalibe bi dafa jàng Alxuraan génn ci mbedd mi di woo Yàlla, ne ko Yàlla maa ngi jàng sa téere bi, xiif naa. Yàlla sa téere bi laay jàng, maa ngi nii génn xiif naa. Laara bi laara. Am ku dégg message am ñëw ne ko am Yàlla jox la. Yàlla mi nga woo ne ko xiif nga mooma yebal pour ne naa la sarax. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla fay, daal di dem. Moo tax am na benn firikatu alquran bi muy si firi wa amma saa'ila fala tanhar. Ah, wa amma saa'ila fala tanhar. Sénégal ngay gis kuy saaga taalibe, Sénégal ngay dégg kuy xas taalibe, Sénégal ngay dégg ku naan taalibe yi dañuy taxawaalu, waajur yi dañoo dégager seen responsabilité. Te moo ne alquran jim ne gëm na ko, mi ngi naan ko loolu bul ko waxati. Maxtaar Sarr taalibe ñëw na ne laara bi laaraan, boo amee loo ko jox jox ko, boo ko amul ne ko baal ma, ba ko mu dem.
Moom lañu waxoon ci suñu slogan ba ci aar daara bi ñuy màggal journée le 20 avril bi fii ci Tëngéej. Dañu bindoon ci sunuy t-shirt ak sunuy bande ne damay yalwaan ngir Yàlla, sarax ma ngir Yàlla, wala nga bàyyi ma ngir Yàlla. Ah, damay yalwaan ngir Yàlla, sarax ma ngir Yàlla, wala nga bàyyi ma ngir Yàlla. Waaye may yalwaan ngir Yàlla, saraxoo ma ngir Yàlla, bëgg maa xas. Suñu borom ne wa amma saa'ila fala tanhar. Yow yenent bi la waxal de, waxul ak nun. Yenent bi gën ñëpp la ne ko yalwaankat bu ñëwee bul ko gëdd. Waxuma nga koy saagaaka xas de, mais gëdd sax bul ko ko. Bu ne ko noonu topp leen fii nii da ngeen a mën a, mu ne bul ko ko wax. Firikatu alquran bi ne yalwaankat bi dafa mel ni dafa ñëw taxaw ci sa buntu kër ne la boo amee yóbbante bu jëm àllaaxira jox ma ma yóbbul la ko. Soo amee yóbbante bu jëm àllaaxira jox ma ma yóbbul la ko. Mu ne yalwaankat bi dafa mel ni loolu la lay wax. Ndax lii ngeen def nii yéen association bi defalu leen ko taalibe de, seen bopp ngeen ko defal. Da ngeen a muus rek, ah, seen bopp ngeen ko defal de. Ceeb bu ngeen fi indee, diw bu ngeen fi indee, lu ngeen fi indi, seen bopp ngeen ko defal. Wala de ma jox leen misaal. Tëngéej am na banque. Tëngéej ah, tuddal ma benn banque. BCEAO am na fi, ah, CBAO, ah, ñu jël CBAO. Kenn ci yéen waa association wala yéen waa association bi yëpp, su ngeen fa amee compte, am ngeen xaalis bu bari, Yàlla ngeen ko am, ngeen dem fekk fa ku nekk ci kees gi, ngeen ñëw ne ko dañoo bëgg a verser, mu ne la bismillah, nga joxe sa numéro compte, mu tàppi ci machine bi, jël xaalis bi wàññi, jël teg, jox benn këyit ne la signal, nga signé, mu téye benn jox la benn nga dem. Xaalis boobu ngeen fa versé, ñan ñoo ko moom?
Ñun xanaa ñun.
Ah Ah, fu ngeen ko versé? Du banque bi ngeen ko jox? Ah, waaye kan moo ko moom?
Waa banque bi.
Tey banque bi mooy daara ji, yéenay association bi. Ceeb bi ngeen fi indeeg distance yi ngeen daw, joxu leen ko gars yi de, seen bopp ngeen ko jox. Am dañ leen ko dencal seen compte. Léegi nag waa ji bi muy génn ci banque bi mën na ne ah, man de maa ngi nii génn ak loxoy kese, la ma yoroon ni banque bi jël nañ ko. Waaye balaa muy xam ne banque bi lekkul xaalisam, daf ko ko dencal, mu am soxla. Gis nga li ngeen nekk, sax leen ci affaire bi. Gars yi saaga ci mbedd mi dañoo yeewu rek, ñenn ñi yeewu bañ ñeneen ñi yeewu. Waaye taalibe yi lu leen waaye defal doo ko rëcc. Déedéet, suñ yaayee xam taalibe yi, ñun xamuñ leen. Kër goo ci gisoon mu am boolu taalibe, waa kër ga faaw am ku fa nekk di kilifa, faaw kilifa Yàlla génne ko ci kër ga. Lii maa leen ko wax, ngeen jàpp ko yóbbu. Amul genn kër goo mës a gis am nañ taalibe di ko sarax, yaay ja di ko jox añ, reer, ndékki, wala añ kese wala ndékki kese, lu dul ca biir njabootam am na ko ci Yàlla tëllal mu fël la, Yàlla jox ko teraanga, jox ko ciwte. Ma sama mag Serigne Fata dafa xoromu, daf ne ah, gaa yi bañ taalibe yelwande, seen yaaye leen saraxel ba ñu réussir rek, ñu bañ ñeneen ñi, ñu yéenewul seen doom yi réussir kese. Mu ne yow sa yaay saraxel na la ba nga réussir, nga naan damaa contre yalwaan, te fekk yow sa yaay ci yalwaan la moo tax nga réussir. Yaa yéenewul say doom réussir rek. Waaye ki ngay jox mu naan la yàll nga, yàll nga, yàll nga, dana am bu ci mos a dal bis, te bu ci dal sa àdduna defaru, sa àllaaxira defaru. Gis nga ñi ak seen mbubb yu tilim yi ak seen tànku nee nii, ah, ay góor Yàlla yuy dox ak seen biir de. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Waaw, naka ngay fekkee ki gën te yow yëgoo ne moo gën? Yow yaa ngi sol sa yére yu set, yéeg ci sa 4x4, dëkk sa étage, Te amagoo garantie ba tey yenent bi ne la gën nga kenn. Te taalibe bi def tànku neen moom yenent bi nee na ko yaa gën, ndax yaa ngi jàng alquranul karim. Sëñ daara bi yenent bi jox na ko garantie yaa gën ndax yaa ngi koy jàngale. Waaw, ku amagul bàkkaar di jàng téere buy far bàkkaar, kooku nu ñu war a jëflante moom? Ah,
Teral rek.
moo tax ñu yeewu ñëpp dañuy profitoo ci taalibe yi, mais doo dégg mukk ñu wax leen kàddu gu ñaaw. Te nag li waral seen tànku neen yeeg seen yére yu tilim yi, su ñëpp defoon ne yéen loolu dañ.
Wallaay wallaay.
Wala fay wax ku saraxatul gumba bàyyi ko yalwaana. Te ngay ñaata école ñoo fi nekk yu gouvernement bi tabax? Ah, ñaata daara la fi gouvernement bi tabax? Ah, association bi dox ngeen ba dugg daara ji gouvernement bi tabax.
Benn.
Lu tax tabaxu fi daara? Xaalis bi mu tabaxee école bi xaalisu ñan la? 40% bi ñu dugal ci éducation xaalisu ñan la? Akay kumba am ndey laa kumba amul ndey. Waa école bi ñooy kumba am ndey, waa daara ji mooy kumba amul ndey. Moom lay joxe benn misaal, ma ne ndongo yi niñ mën ak mel ak élèves yi, sëñ daara yi ak professeurs yi ni mel, daa mel ne ku dugg ci benn dëkk fekk fa ñaari kër wala ñaari jekkoon yuy sëy ci genn kër, kii tudd aawo, kii tudd ñaareel. Nga gis aawo bi ay doomam dañoo tilim di def tànku neen, balaa ñoo yalwaan génn, balaa ñoo lekk génn yalwaan yi. Ma nga dëkk ci néeg buy senn, ma nga dëkk ci néeg boo xam ne dañ koy tabax yeggagul. Nga geesu gis néegu ñaareel ba ñu ngi ko tabax ba mu ne boy, doomam yee sol yére yu set di soli dàll, ñu toppatoo leen. Yow nga ñëw ci biir kër gi di xas aawo bi, naan ko da nga salteeg sa doom yi dañoo tilim ak dañuy def tànku neen, balaa ñoo lekk génn yalwaan. Baay jàng ci biir kër gi, baay ji moo abandonné aawo bi di dundal ñaareel bi, jëlatul charge dara ci aawo bee ki doomam. Aawo bee ki doomam mu ne leen débrouiller leen, ñaareel bi moom moo ko yoral lépp. Waaw, ki maandu ki dugg ci biir kër gi kan la war a sikkal? Ah, Sénégal nag dañuy bàyyi borom kër gi di sikkal aawo bee ak i doomam. Aawo bi mooy daara, ñaareel bi mooy école. Daara école jiitoo na fi école moom daara lu mu néew néew 900 at yu teg. Am na gëstukat yu gis ne 1000 ans sax mat na ko bi daara duggee Sénégal, école soog di dikk. École ay lan la fi dikk? Ay 1700 xaw ma la. Daara ba diine duggee Sénégal ba tey mi ngi ànd ak daara. Bu njëkk population bi dañoo déggoon arabe comme ni ñu déggee France, noonu la population Sénégal déggee woon arabe. Boobu daara tumurankewul. Waaye ba fi Occident bi duggee bëgg a samp école am, ci la daara tàmbale ñàkk jàmm ba fii mu toll. Mu jël lépp lu ñu amoon téye ko ci loxoom, jël daara néewal doole, jël école favoriser ko. Jullit ñee ngëm-ngëm bi nu am, seeni doom mënul ñàkk ñu jàng alxuraan. Kon lenn mooy am, man nga sëñ daara bi day fayeeku nga fay ko, comme li xew léegi internat moom laa yor man. Waaye dama ne du ma défendre internat, mais daara yelwaan lay défendre. Man internat laa yor, waaye défendre uma ko, daara yelwaan lay défendre. Xam nga lu tax? Internat ba ma yor daaray privé la, daaray privé la. Daara yelwaan yi mooy daaray public. Su may fayeeku 2000 wala 3 wala 10, mais am na koo xam ne nii am na ko, mais am na koo xam ne mënu ko, tam ku mënu la ëpp ka man. Ku yor 10 doom ma jël rek 5000, nga bëgg ñu jàng alxuraan, ku ne nga fayal ko weer bu dee 5000, ñaata la? 10 doom ku ne 5000 ñaata la? Ah, 250 000. Ndax ñëpp ko man? Ñëpp ko man.
Sénégal ñu bari seen salaire weesul 30,000. Léegi lan nga mën a def mooy maslaha bu mel nii. Yàqalul kenn dara. Bu ñu xool départ bi, mais nañ xool arrivée bi. Man dama doon gàddu sama pot ca kaw la di yalwaan yi. Wax naa ko fii Tëngéej, ma ne ku ma dajal, waxuma la dama daan yalwaan, taxul fenn ci man. Fan la tax ci man? Ah, daam fuñ bind sama jéem wala sama nopp fenn rek daan yalwaan. Ku ma ko waxul doo ko xam. Ci laa jaar, samay mag ci la ñu jaar, samay rakk jaar ci, te wàññiwuñu dara. Kon arrivée bi lañ war a xool, mais pas départ bi. Bul xool taalibe bi tey ak yeneen ñu tilim ak tànku neen, mais xoolal ki muy doon ëllëg. Kooku am solo. Ki muy doon ëllëg. Boo xamee ki muy doon ëllëg, kon di ngay xam ne lii ñu koy def loo bonul. Su bonoon da ciy jógee doon keneen. Léeg-léeg nag côté yu négatif yi rek lañ lay jëlal. Waaw, xale yi après dañuy doon ay buujumaan, te loolu zéro virgule nangam pour cent la ci.
Wallaahi.
Mi ngi mel ni rek nga romb ci autoroute bii fekk fi benn accident. Nga ñëw ne gis nga autoroute bi dara ci baaxul. Oto yi dañuy accidenté rek. Moo tax man du ma fi jaar. Dégg nga de? Kenn ñëw nga ne ko xoolal accident bi, gis nga dafa am sax ko ci dee. Kooku bu gàttee xel daan non, man moom kon du ma fa jaar. Fekk 4000 oto jaar nañ fa wala 100,000 oto. Benn doo nga ci def accident wala ñaar. Noonu la mel ci daara. Da ngay ñëw fii fekk Oustaz Balde nekk ci koñ bi 20 at. Mosu fee am benn jafe-jafe. Xëy na rek benn ndogal wàcc ci daara ji, benn xale gaañu fa rek ñu jël ko yóbbu police. Ñëpp naan gis nga dañuy jàpp xale yi di leen torturer, dañuy nangam di coow. Te fekk 20 at loolu mosu ko dal. Waaye benn benn bis la am luy xew nga jël loolu médiatiser. Ki gàtt xel nag médiatiser boobu lay jël jàpp ko ba jàpp ne kon daara baaxul. Ñi fi defaru, waxuma ñëpp, waaye ñi ëpp daara leen defar. Te nag population bi gis nañ njëriñu daara ji, gis nañ ko njëriñu tamit waa daara gis nañ ko. Daara mooy def ci yow jom. Gis nga xale yi ñu dajale di leen tarbiya, ñu ngi leen di jàngal solidarité seen biir, ñu ngi leen di jàngal bokk, ñu ngi leen di jàngal muñ, ñu ngi leen di jàngal am kilifa. Te Sénégal loolu doo nga ñu jig. Boo gisee ba léegi réew mi dal, yaru daara. Mooy lu mbir mi tàng-tàng ñu ne xalif général des mourides wax na, Tijaan wax na, mbir yi seet. Waaye yeneen réew ya nga xam ne amuñ ñu mel noonu, ba léegi ña nga nekk ci fitna. Te lan moo indi xalif général ak Tijaan ak murid bu ñu waxee ñu déglu leen? Daara la. Ndax daara mooy def ci yow tey yéen ñëpp da ngeen am benn kilifa, mooy Oustaz Balde. Moo naan dem leen ngeen dem, ñëw leen ngeen ñëw, toog leen ngeen toog, jug leen ngeen jug, tëdd leen ngeen tëdd. Formation ba ñu defal militaire ba mu dem nekk ku dégg ndigal, bu ko raw la ñuy defal taalibe bi ci daara ji. Moo tax démb bi Sénégal melagul nii mu meloon ci sikkal daara, dañ daan wax góor ñaar, daara mbaa armée rek. Góor moom ñaaree tax mu doon góor, daara wala armée. Li ñu nekk nii formation militaire. Sama genre gi boo gisee ñu mel ñemee engagé yenn yi, bu ñu defal noonu yenn formation yi duñ ko ñeme de.
Wallaahi wallaahi.
Ndax boobaa boo yëkkatee yenn yi bu ñu la xëx rek nga daw tàmbalee jooy.
Wallaahi wallaahi. Wallaahi lazim.
Ah, waaye dañ lay defal formation ba gaynde bu taxawoon nga ñeme ko song. Waaw kay, loolu mooy affaire bi. Wax saa ko wax bis ma ne leen suñu formation daara, gàddu pot yalwaan, tëdd ci ay saako, muy taw nga jug taxaw ba fajar, moo ñu may tey ñu ñemee taxawal kuréel tuddee ko non à la franc-maçonnerie. Kuréel bi ba muy juddu jëmm ju xeebu ji moo koy coordonné, ne bëgguñu franc-maçonnerie ci Sénégal. En 2018 journal Le Monde bind di ñu saaga. Le Monde ak yeneeni journal yu toll ne Le Monde ci rëyaay bind ne gouvernement du Sénégal fu ñu nekk, ba am benn kuréel bu ndaw bu leen di këll-këllee jug naan ñi ngi tere ay Rihanna ki ay yeneeni kuréel ak yeneeni nit ñu ñëw Sénégal. Grand Orient bu France bind def communiqué, mooy loge maçonnique bi gën a rëy France, bind def communiqué di ñu menacé. Te boobu jëmm ju xeebu ji toog mooy coordonné kuréel bi. Ñu bind menacé ñu, ñu def conférence tontu leen, bindaat lettre tontu leen, ne leen France ngeen dëkk, mais fii du seen, fii du France. Reculé wuñu ba tey. Moo tax yi mujj am bi mu amee gars yi di coow, waaw Makhtar Sarr, ñu bari xamul. Ma leen xamu leen ne lii gën a tuuti man ci yi ma song.
Kan moo ñeme ne yaa ngi xeex franc-maçonnerie ci àdduna? Te yenn journal yi dem nañ ba révélé ne benn kuréel dong moo am ci àdduna bi buy xeex franc-maçonnerie, Sénégal la am. Te loolu daara ji ñoo ko taxawal. Ndax dañuy tàggat ba gëmloo nañ ne bakkan yi moomuñu ko, Yàlla moo ko moom. Bés bu àppam jotee da ngay dee. Li am solo nekkal ci la nga war a nekk rek. Su ko defee yooyu yeneen yëpp dootu la yëngale. Man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi. Ku jaasi reyul leneen dana la rey. Taadadatil asbaabu mais wal mawtu waahid. Lii reyaatay wuute rek mais dee genn la. Am na ku dee ca foron ba, am na ku tëdd ci lalam dee. Dee genn la rek. Lii reyaate nag moo wuute. Yooyu nag formation yi moo koy maye. Ba tax na kon Sénégal bu ñu xamoon li leen daara defal, danañ gën a téye waa daara. Daara lu nekk ñu ngi leen koy teg ci lu métti, génn guñ marche. Xanaa ñun suñ kuréel bi aar daara ñoo naroon a programmer marche première fois. Ñu di gis waa daara ji wàcc ci mbedd mi, taalibe yi yor seeni aliwa. Te loolu musiba la ci Sénégal. Waaye xoolal rek, gars yi association bi ñàkkul ñu jaar université. Affaire yi bu tàngee tuuti rek ñu génn baare baare tali bi. Waaw, dem def ngénte tubaab. Def ngénte tubaab. Ku du la ñuy dem rek def ngénte tubaab. Ndax lan formé wuñ leen ci muñ yenn yi. Waaye daara ji ñeme wuñu yenn yi ndax ni ñu leen formé. Kon action jeunesse service aux talibés, jërë ngeen jëf. Man de kontaan naa ci seen association bi. Waaw, kontaan naa ci, te ngeen gën a jàpp rek, gën a sellal yéene yi. Bu leen ci ut dara, bu leen ci wut tàgg, bu leen ci wut ngërëm, bu leen ci wuti financement, bu leen ci wut dara. Lu ngeen am def leen, lu leen waaye dimbale ngeen def ci, ku leen dimbalewul lu ngeen am def ci, lu ngeen amul wàcc na leen. Da ngeen sellal ko, def ko muy jaamu Yàlla, def ko muy jaamu Yàlla kese, def ko muy seen tarbiya, def ko lu ngeen mën a amee ngërëmanal Yàlla goo xam ne dina defar seen àdduna, defar seen àllaaxira. Man de ñee naa leen bu ngeen ñëwee jonjoog taalibe yi tey ñuy noyyi ngeen di noyyi. Allahu akbar. Akama leen a ñee ci loolu. Te yéene woon a bokk ci yiw woowu. Fekk xale yi rek nga toogandoog ñoom, ñu noyyi delloo la, nga noyyi delloo leen. Subhanallahi alazim. Ak a rëy, ak a rëy ci ñi xam, ci ñi xam. Boo gisee mag mu mel ne Serigne Saliou Mbacke, ndaw ñi daan ko wër, ñiy jàng alquran, muy muñ kontaan. Yëgoon na la muy noyyee ca taalibe ya, gisul tilim, gisul yëre yu xottiku, waaye leer gay bàyyeekoo ci seen dënn ya di dégagé wu mu koy noyyi, looloo ko doon bégloo. Yooyu nag ku ko xam rek ko xam, ku ko xamul xamu ko. Li ñaan ku xamul xamul. Ba tax na kon ñu tënk foofu kàddu yi. Mi ngi guddi te xam naa am na yeneen yitte yu ngeen war a dellu, waaye lii ngeen gën di ko bari rek insha allahu taala. Te nag ñi def lu baax ñu jàppale leen. Waaw, ñu jàppale leen, ñu jàppale leen. Télé bi nu mu tuddati nan Ndaanaan? Kër Ndaanaan TV mu ngoog. Ñi seetaan Kër Ndaanaan TV, ngeen defaale ci numéro association bi. Ñu nekk ci biir réew meeg bitim réew, ku am sa buy yónnee leen, ku am sa daqaar yónnee leen. Ku am buy yónnee leen, ku am daqaar yónnee leen. Xam ne bu ngeen ko fi defee rek fii la jëm si. Ndax bari na nag koo xam ne mi ngi naan taalibe yi, fekk day defaroo taalibe yi, ñun xam nañ ci dara. Dañ ñooy yalwaanee ba ñu sonn. Mais buñ gisee kuy def ci daara, defaroowul ci daara, dañuy kontaan. Bari na koo xam dafa jóg ne day xeex ñàkk, fekk ñàkkam gi lay xeex moom.
Wallaay wallaay wallaay.
Nit ñee ko déggutoon nag. Ñu toog rek di ko seetaan mu gàddu cartable am fu ne mu dugg fa, damay xeex ñàkk. Bañ xëy gis ko muy dawal 4x4. Mi ngi xeex ñàkk ba tey de, ñu xëy gis ko mu tabax 4 étages. Ba tey mi ngi xeex ñàkk de. Ah, kenn ñàkk la, ñàkkam gi la doon xeex, nit ñee ko déggutoon nag.
Waaw.
Bañ koy dégg fekk na moom xeex na ñàkkam gi ba mu jeex, mu dem toog noppalu. Bari na it ku jug ne day xeex yalwaan, fekk moom yalwaankat la. Day siis yalwaankat yu ndaw yi rek bëgg a dund ci ñoom. Waaw, yalwaankat yu mag yi léeg-léeg ñooy siis yu ndaw yi.
Waaye Sénégal population yalwaan a fi nekk, ñun ñëpp dañuy yalwaan, yalwaan la ñuy dundee. Association football bi ci koñ bi sax dañ ko yalwaanal. Lan mooy ket? Ah? Waaw, dañoo jël turu ket rek. Nee naa ñun bu fekkee taalibe yi ñun li ñuy def moo déranger gars yi, nañ ko tuddee ket rek, dañuy ketal daara ji rek mu jeex. Bu fekkee yalwaan na leen di déranger, dañ ko tuddee ket. Journaliste yi jàq mbel mbeli ci daara sax wax naa leen ko, man leen yéen a dàq yalwaan, at mu nekk ñu jox leen aide de presse. Loolu nu mu tudd? Mooy sarax bi ñu jox journaliste yi rek. Kuñ ci joxul sa wàll nga mer. Ba tax na kon yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla dimbale leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.